Ndax xam nga ne taaya ji nga mën a sëlmale dañ ci sunnaal nga julli ci yonante bi, bu noppi nag sopp itam nga ñaan bala ngaa sëlmal. Teewul nag boo yemale woon yaari taay yëpp, maanaam yaari jataay yëpp yemoo, nga xam ne ngaa jàng rek taay daal di wax asalaamaaleykum, julliwoo ci yonante bi, ñaanoo, daal di wax asalaamaaleykum rek, du ko tee baax. Watta yaamun ak ndeyjooru bi salaami ci sëlmal ba. Sëlmal bi nga xam ne farata la, dañoo sopp boo koy wax nga xaw a dumooyu tuuti sa wet ndeyjoor ba ku la féete woon ndeyjoor di séen sa pegg lex. Wa taxriiku sababati ak yëngal baaraamu sànnikaay ba fi tashahudi ca taaya ja. Dañoo bëgg boo dee taaya nga yëngal sa baaraamu sànnikaay muy dem ndeyjoor ak càmmooñ ak ñëw rek, di ko yëngal rek ndeyjoor ak càmmooñ, ndeyjoor ak càmmooñ. Doonte sax yow sa taaya jeex na te ilimaan sëlmalagut, du tee ñu sopp rek nga yëngal baaraam boobu. Mu jàll si ci yi ñu sib ci julli. Lu ñu sib mooy loo xam ne bañ ngaa def moo gën, soo moytoo bañ koo def ñu bindal la ca tuyaaba ci moytu ga nga ko moytu, boo ko defoon nag du tax nga am ca bakkaar. Wa yukrahu def na sib al iltifaatu geestu fi salaati ci biirug julli. Di julli di geestu moom moo xam day geestu ci wetu ndeyjoor mbaa wetu càmmooñ, lu mu ci mën doon rek sib nañ ko. Wa taxmiidul xaynayni ak gëmmal ñaari bët ña. Di julli di gëmmal say bët te bañ lu la fat mbaa bañ a xool lu araam waralu ko, loolu sib nañ ko. Dañoo bëgg rek mu xippi ay bëtam xool, bañ koo gëmm, ndegam du ngelaw lay bañ mu fatt ko mbaa boog lu araam lay bañ a xool. Wal basmalatu ak wax bismillahi rahmaani rahim, wat taxawudu ak muslu niki a'uudu billahi fil faridati ci jullik farata. Bu dee ci yoonu Maalik, booy julli jullik farata dañuy sib nga wax bismillahi rahmaani rahim, moo xam ci njëlbeenu fatiha la, moo xam ci njëlbeenu saar wala. Bu dee ci naafila nag moom sibuñu ko ca, booy naafila mu mën ngaa wax bismillahi rahmaani rahim te deesu ko sib. Moom nag daa bari wuute, waaye loolu mooy gis-gisu waa Malik. Bu dee ko topp ci ndigalul sëriñ bi moom na xam ne rek bu dee julli farata du wax bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu fatiha, du ko wax itam ci njëlbeenu saar wa. Bu gisee na ku koy defit bum ko diingat, na ko bàyyi ca la mu nekk te tënku rek moom ci lañu ko digal. Ba tey di julli julli farata di ci wax a'uudu billahi mina sheytaan rajim mbaa xasbunallahu wa ni'mal wakil mbaa lu ko nuru, ba tey sib nañ ko. Dañoo bëgg rek mu jekki-jekki dal tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin wéy. Waye joosaani danañu dagan ñoom ñaar fi nafli ci naafila. Mooy li ma doon wax léegi, maanaam bismillahi rahmaani rahim mbaa a'uudu billahi mina sheytaan rajim, boo dee julli jullik naafila mën nga ko caa wax, deesu ko sib. Bu dee ci farata rek lañ koy sib ci yoonu Malik. Wal wuquufu ak taxaw xalaa rijlin ci ab tànk waaxidatin bu di benn, illaa an yattoola ndare bu dafa yàgg xiyaamuhu ab taxawaayam. Di julli taxaw ak sa benn tànk yëkkati benn ba, loolu sib nañ ko. Lu may nag taxawaayu julli ga moo yàgg ba tax ko def noonu, boobaa moom duñu ko sib. Waqtiraanu rijla yi ak lëkkale ñaari tànkam. Dañoo sopp boo dee julli sa ñaari tànk bañ a sësaloo, waaye julli sa ñaari tànk sësaloo mel ne dañu laa jéng, loolu sib nañ ko. Wa jaalu dirhamin ak def ab dërëm aw xayrihi mbaa lu dul moom fi famihi ci gémmiñam. Sib nañu muy julli sex ci gémmiñam loo xam ne du ko yàqal wax araf yi nam ko war a waxe, mel ne sex ab dërëm wala aw xeer.
Su àggee ci du mën a wax araf ya nam ko war a waxee nag, mu daldi yàq julli ga, du yem ci sib rekk. Ba tey bu doonee loo xam ne day seey ci gémmiñam mel ne tàngal, day mel ne kon day julli lekk wala mu naan, te lekk ak naan bokk na ci yàq julli. Wa kadhalika naka noonee maa lépp loo xam ne yu shawwishuhu dana ko jax-jaxee fii jay bihi, moo xam daa nekk ci poosam, aw kummihi wala lafu mbubam, aw xalaa zahrihi wala ci gannaawam. Ba tey dañoo bëgg bala ngaa julli lépp loo xam ne mën naa jax-jaxee sam xel rek, moo xam daa nekk ci sa poos mbaa ci sa lafu mbubb mbaa ci sa kanam mbaa ci sa gannaaw, lu mu ci mën doon daal nga fexe ba tàggoog moom, ndax dañuy bañ boo nekkee julli gi muy jax-jaxee sam xel. Wat tafakkuru ak xalaat fi umuri dunya ci mbiri àdduna, wa kullima ak lépp loo xam ne yashghaluhu dana ko soxlaal, mooy dana ko gàllankoor, anil xushuuhi walis ragal Yàlla fi salaati ci biirug julli. Sib nañu muy julli di xalaat ci mbiri àdduna wala di xalaat ci lenn loo xam ne mën na koo gàllankoor ba du teewlu màggaayu boroom bi nga xam ne moo ko tax di julli, du teewlu jëmmi julli gi ci boppam. Kon daal na fexe ba bu dee julli xalaatam yépp rek jëm ci màggaayu boroomam ak jëm ci julli gi nga xam ne mooy jaamu gi mu koy defal. Moytoo xalaat nag lu bokk ci àdduna mbaa leen lu koy gàllankoor ba du teewlu màggaayu boroomam ak julli gi mu koy jullil. Su fekkee nag xalaat ya jëm ci àdduna mbaa lu mel noonu bari na lool ci ak julleem, waaye teewul nag xam na la muy julli, mbaa bu juumee itam xam na nam koy defare, kon julli ga wér na, kenn du ko julli loo waat. Waaye nag na jàpp ni daal la mu teewlu rek ci julli ga lañ koy bindal tuyaaba. Lépp loo xam ne teewluwu ko ci julli gi rek kenn du ko ci bindal tuyaaba. Bu dee xalaat nag ci mbiri àdduna ba xamatul dara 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 ci julli ga, kon julli ga day yàqu, mu tàmbaliwaat ko. Waaye nag jëmmi julli ci boppam dañu ko santaane ngir bëgg jaam bi jokkaloo boroomam ci kaw fàttaliku boroomam, yëg ak màggam, toroxlul ko, tudd ko, fàttaliku ko. Loolu moo tax ñu santaane julli. Kon nag lépp lu ko mën a gàllankoor ba du def loolu rek na koy moytu bu baax a baax ci biir julli gi, ak it di ko teel a waajal balaa dugg ci julli gi. Faslun li ab dog la. Li salaati ñeel na julli nuurun leer azimun guy aji màgg, tashruqu kook dana leere bihi ci moom quluubul musalliina xoli way julli ña, wala yanaaluhu te du ko am illal xaashixoona ndare way ragal ña Yàlla. Fa iza atayta kon ndem dikk nga ila salaati jëm ci julli ga, fa farrix na nga féexal xalbaka sa xol mina duniyaa ci àdduna wa maag la nga xam ne fiiha nekk na ci biir àdduna. Wastaxil te nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fugloonteeg sa boroom. Fugloonte mooy bàyyi xel sa boroom, allazi bi nga xam ne tusalli da nga julli li wa ci yi ngir jëmam. Waa taqid te nga fas ne anna salaata naka julli ga xushuhun ak ragal Yàlla la, wa tawaaduhun te di ak toroxlu lillahi jëm ci Yàlla subhanahu sorel naa ko lépp li yelul ci moom, bil qiyaami ca taxawaay ba, wa rukooxi ak rukoo ba, wa sujoodi ak sujood ba, wa ijlaalun te ak màggal la, wa ta'zimun te ak màggal la la ñeel ko, bi takbiiri ca kàbbar ga, wa tasbiixi ak sàbbaal ga, wa zikri ak tudd Yàlla ga. Daa wax ne julli day Yàlla da cee def leer gu rëy rëy, nga xam ne ñuy julli tey sàmmoonteeg julli ga nañ war a sàmmoonteeg moom, leer googu day dugg ci seeni xol leeral ko.
Kon nag boo bëggee am leer googu, fexeel ba boo dee julli nga ànd caag ragal Yàlla, maanaam teewlu màggaayu Yàlla ak teewlu julli gi ba lu ne nga defe ko nañu ko santaanee. Ba tax na kon boo demee ni daay julli, fexeel ba sa xol nga génne ci lépp àdduna ak li ci biiram, sa yitte jëpp jëm ci sa borom bi nga xam ne moom nga taxaw fi kanamam di déeyaaleeg moom. Na la wóor na itam julli gi kat lépp weesuwut toroxlul Yàlla ak màggal ko ak jéem koo jox àqam kem sa kàttan. Moo xam taxawaay baag rukkoo yaag sujjóot yaa, moo xam kàbbar yaag sàbbar yaag jàngal xuraan yaag, yooyu yëpp ñoo ci yemoo. Lu ci nekk rek màggal Yàlla ak toroxlul ko ak jéem koo jox àqam rek la. Julli génnut loolu. Fa xaafid, na nga wattoonte xalaa salaatika ci sa julli, fa innaha naka moom a'zamul ibadaati mooy gën jaa màggi jaamu Yàlla ya. Wala tatruk te bul bàyyi a seytaane seytaane yalxabu muy foyee bi xalbika ci sa xol, wa yashxaluka te mu lay soxlaal, mooy te mu lay gàllankoor xan salaatika walis sa julli gi, xataa yattamisa ba muy far xalbaka sa xol, wa yaxrimaka te mu lay xañ min laddati anwaari salaati ci bànneexub leeri julli ga. Fa xalayka dénk naa la bi dawaamil xushoohi ci saxoo ragal Yàlla fiihaa ci julli gi, fa innaha naka julli tanha dana tere xanil fahshaai walis ñaawteef wal munkari ak lépp lu sib, mbaa nga ne wal munkari ak lépp lu bon. Ndax munkar buñ ko waxee rek mooy lépp loo xam lislaam bëggu ko, muy safaanub maaroof. Maaroof mooy lépp lu lislaam bëgg. Bi sababil xushoohi ci sababu ragal Yàlla fiihaa ci julli ga. Fastain na nga dimbandikoo billahi ci Yàlla, innahu naka moom Yàlla xayru mustaanin mooy ngën ji ko ñu sàkkoo dimbandikoo. Boo dee julli daal nee na na nga sàmmoonte julli gi bu baax kem sa kàttan, ndax mboolem xeeti jaamu Yàlla yi jullee ci gën a màgg. Lislaam moom boo weesoo gëm Yàlla rek jullee ci gën a màgg. Bul bàyyi mukk seytaane muy foyee sa xol, ndax seytaane sab noon la boo xam ne bëggul lu may far sa leeru xol, xañ la bànneex yi nga xam ne moom nga waroon am ci leeri julli gi. Kon nag nee na maa ngi lay dollee dénk ngay saxoo teewlu màggaayu Yàlla foo toll ci biir julli gi, ndax kat bu suñ boroom ne julli day dox diggante nit ak ñaawteef ak lu bon it, balaa looloo am day fekk nit ki sàmmoonteeg julli ga ànd caag teewlu akuk ragal Yàlla. Loolaay tax kat julli ga dox digganteem ak ñaawteef ak lu bon. Waaye nag bu fekkee da koo jullee ci kaw rek, jox naa saafaraat saajaan wàcc na, amu cag teewul amu cag sàmmoonte, du ca am loola. Nit nag dafa néew doole, te noon bi ko Yàlla booleel muy seytaane am doole lool. Kon nag jaam bi nay dimbandikoo boroomam rek, ndax bu ko Yàlla dimbalee yen bu diis bi mu ko yenoon te julli ci la bokk, daldi woyof ci moom tooy tooy. Faslun li ab dog la li salaati ñeel na julli ga al mafrodati ga di guñ farataal sabaxatu axwaalin juróom-yaari mbir murattabatin yu di ñu toftale tu addaa yooyu def na joxe julli xaleha ci ñoom wala xaleha ci seen kaw. Arbaxatun yent min ha ci ñoom xalal wujjoo bi nekk na ci war, wa talaasatun yett xalal istihbaabi nekk na ci ak sopp. Fallati ya nga xam ne xalal wujjoo bi nekk na ci ak war, awwaluha aji jëkk seen alqiyaamu mooy taxaw bi xayri istinaadin ci ludul wéeru, sumal qiyaamu topp taxaw bistinaadin ànd ak wéeru, sumal juloosu topp toog bi xayri istinaadin ci ludul wéeru, sumal juloosu topp toog bistinaadin ànd ak wéeru. Fa tartiibu toftale ga bayna haadihil arbaxati diggante yi lay yent xalal wujjoo bi nekk na ci ak war. Ida qadara ndem attan na xalaa xaalatin ci am mbir min xaa ci ñoom, wasallaate mu jullee bi xaalatin ci am mbir duunaxaa moom nekk na di ko yées, Batalat kon yàqu salaatuhoo julleem ga. Ne julli farata am na juróom-yaari mbir yoo xam ne da ca aju te nga war koo xàmmee ndax nga mën a sàmmonteeg ñoom. Ndax booy jox julli mooy booy julli faaw rek nga war a xàmmee juróom-yaar yooyu ba defee ca na nga ca war a defee. Juróom-yaari mbir yi yent ya dañu leen a war a tegale tegale ko war, mooy da ngay def bii soo ko tëlee jàll ca ba ca topp, soo ko tëlee jàll ca ba ca topp ba yent yi mat. Yettee moom dañoo sopp rek nga tegale leen, mooy mën ngaa mën bii ba noppi bàyyi ko def ba ko féete suuf te du tee sa julli baax. Mooy boo dee julli te mën a taxaw te doo wéeru, kon na ngay julli taxaw te bañ a wéeru. Su fekkee nag mën ngaa taxaw waaye faaw nga wéeru, nga door a nag taxaw te wéeru. Su fekkee nag mënoo dara ci taxawaay, toog rek moo des, waaye mën ngaa toog te doo wéeru, kon nga toog te bañ a wéeru. Su fekkee itam toog gi moom faaw nga boole ci wéeru, nga door a nag toog boole ca wéeru. Julli taxaw bañ a wéeru moo jëkk, julli taxaw wéeru topp ca, toog bañ a wéeru topp ca, toog boole ca wéeru moo ci mujj. Léegi nag su fekkoon ne mën ngaa julli taxaw jonn te doo wéeru ci dara, nga bëggul la noppal nag ba ngay julli nga taxaw wéeru ci loo xam ne sës nga ko sa doole ba bu daanu woon nga ànd ak moom daanu, kon faaw julli nga yàqu. Su fekkee ba tey boo taxawee faaw nga wéeru, waaye nag mën ngaa taxaw moom wéeru, nga bëgg la noppal ba bàyyi taxawaay ba daldi julli toog, doonte wéeru woo itam waaye mën ngaa taxaw rek wéeru, julli ga dana yàqu. Ba tey bu fekkee mën ngaa toog te doo wéeru, nga bëggul la noppal ba nga toogee da ngaa wéeru, ba tey julli ga yàqu. Yent yi moom dañu leen a war a sësale, boo ci man def ko ba tële ko nag door a jàll ca ba ca des. Boo dee xool nag saraa bi day wane ne hakaza dakarahu al musannifu, te mooy inna tartiba bayna al qiyaami mustanidan wal juluusi mustaqillan waajibun, walakin allazi nassu alayhi fi kutubil fiqhi wattalaatu alayhi anna tartiba baynahuma mandubun, wa tartibu alwaajibu innama huwa bayna al julusayni kama annahu waajibun baynahuma wa bayna al idtijaahi bi xaalatihi ala al jambil ayman wal aysar wa ala zahr. Li taalifkat bi waxee, soo mënoon a taxaw te wéeru, nga bàyyi ko nag léegi toog te bañ a wéeru, koy dutee sa julli yàqu. Waaye nee na li mu gis moom ci téere fiq yi mooy taxaw wéeru ak toog te bañ a wéeru moom nga toftale leen lu ñu sopp rek la, waaye nekkul lu war. Taxaw te wéeru ak suuf toog te bañ a wéeru, lim ci gis moom nee na mooy toftale leen dañ ko sopp rek, mooy nga taxaw wéeru moo gën nga toog te bañ a wéeru. Waaye boo jekki woon jekki toog bañ a wéeru te fekk mënoon ngaa taxaw wéeru itam du tax julli gi yàqu, nga bàyyi rek lu ñu sopp. Toftale bi nga xam ne moo war daal moom nee na ci ni mu koy gisee ci téere yi mooy bu fekkee ne yow toog dong nga man, faaw ñu seet ba xam mën ngaa toog te bañ a wéeru, am boo toogee Faaw nga wéeru. Bu fekkee mën ngaa toog te doo wéeru, faaw moom ngay sañ a def, waaye doo sañ a toog wéeru. Ba tey it nee na faaw ñu toftale toog ak tëdd. Bu fekkee ne mën ngaa toog doo sañ a tëdd. Su fekkee nag léegi mën laa toog nag ngay door a sañ a tëdd. Moom daal ne noonu la ko gisee ci téere yi. Wat talaatatu yett ya allati ya nga xam ne xalal istihbaabi nekk nañ ci sopp. Hiya ñoom ay yu salliya moo di bu jullee alxaajisu aji lott ja xan haadihi talaasati walis yi la yett al madkurati ya duñu tudd xalaa jëm bi ci wetam nga al aymani ga di ndeyjoor summa xalal aysari topp ca càmmooñ ba summa xalaa zahrihi topp ci gannaawam nga. Fa in xaalafa ndem jiyoo naag toftale ga fi salaasati ci yett yooyu lam tabatul du yàqu salaatuhoo julleem ga. Yett yi nga xam ne nag nga sàmmoonteeg ñoom dañ ko sopp rek, mooy bu fekkee ne yow julli toog wéeru sax mënoo ko, tëdd rek moo des, yow daal julli tëdd dong nga mën. Kon daañu sopp soo mënee tëdde sa wetu ndeyjoor nga tëdde sa wetu ndeyjoor sa kanam jëm xibla. Su fekkee mën laa tëdde wetu ndeyjoor nag nga door a tëdde wetu càmmooñ te ba tey sa kanam jëm xibla. Su fekkee nag mën laa tëdde wetu càmmooñ nga tëdde sa gannaaw, te loolu mooy jaaxaan. Boo jaaxaanee nag say tànk day jëm xibla, sa bopp jëm fa ca des. Mu ne bu doon yett yi nag moom di tax ñu ne dañoo sopp rek nga tegale leen mooy soo mënoon bee bàyyi ko def ba ko féete suuf it du tax sa julli yàqu. Niki moom mën naa tëdde wetuk ndeyjooram mu bàyyi ko tëdde wetuk càmmooñam du tee julli ga baax, mbaa mën naa tëdde wetuk càmmooñam mu bàyyi ko jaaxaan ba tey du ko tee baax. Wal istinaadu wéeru ga ëllësi ga nga xam ne tabutulu dana yàqoo bi ci moom salaatul qaadiri jullik aji attan ja xalaa tarkihi ci bàyyeem, huwa moom ëllësi mooy di wéeru ga nga xam ne yasqutu dana rot bi suqootihi ca rotam ga. Wa in kaana ndem nekk na laa yasqutu du rot mooy du daanu bi suqootihi ca rotam ga, fa huwa kon moom makruhun lu ñu sibla. Ne bu ñu nee soo jullee wéeru te mën ngaa bañ a wéeru sa julli day yàqu, day fekk la nga wéeru nga sës ko sa doole ba nga xamee ne bu lool daanu woon nga ànd ak moom daanu. Waaye bu fekkee ne nag sësiwoo ko noonu sa doole bu daanu woon tam doo daanu, def nga luñ sib rek waaye du tax julli ga yàqu. Wa am man naafilatu daal naafila fa yajuus dana dagan lil qaadiri ñeel aji àttan xalal xiyaami ci taxaw añ yu salliyaha mu julli ko jaalisan mbir mu muy aji toog, wala xoo ñeel na ko nag nisfu ajril qaa'imi genn wàllug yoolub aji taxaw ja. Naafila moom bu la neexee boo ko dee julli nga mën a taxaw ba noppi bàyyi taxawaay ba daldi toog, waaye nag tuyaaba ja nga war a am boo taxawoon nag xaaj ba lañu lay fay, ndegam yow mënoon ngaa taxaw bëggul la noppal nag ba tax nga toog. Bu dee ka nga xam nag moom ba mu daan naafila di mën a taxaw daana taxaw, Yàlla teg ko nag nattu boo xam ne mënta taxawati, du tee ñu koy bindal tuyaaba yi ba mu daan taxaw ba tey. Waaye joos na dagan añ yedd xulaxaa mu tàbbi naafila ga jaalisan mbir mu muy aji toog, wa yaqooma te muy jóg ba'da zalika ci gannaaw loolee, aw yedd xulaxaa wala mu koy tàbbi xaa'iman mbir mu muy aji taxaw, wa yajlisa te muy toog ba'da zalika ci gannaaw loolee, illaa an yedd xulaxaa ndare bu dafa dugg ca naafila ga bi niyat xiyaami ànd ak yéene taxaw fiihaa ca moom, fayam tanihu kon dana terewu juloo suufoo toogam nga ba'da zalika ci gannaaw loolee. Daa wax ne naafila bu la soobee nga tàmbalee taxaw ba yàgg nga bàyyi taxawaay ba far toog, la neex itam Nga tàmbalee naafila gi toog, gannaaw ba nga wëlbatiku jóg. Niki naafila moom ñaar rakka yu ne ñoo bokk àtte, waaye ñaar rakk yi moom jotiwut ak ya ci topp dara. Yenn ñaar rakk yi nag bu la neexee tàmbalee ko taxawaay wëlbatiku toog, bu la neexee itam tàmbalee ko toog wëlbatiku taxaw. Lu may nag ba ngay tàmbali naafila gi dangaa yéene woon a taxaw, dangam yéene woon nga taxaw ba noppi moom yéene jooju nga war a wéyale. Li fekk yaa ngi koy mën rek ba kere naafila gay jeex da ngay taxaw, ndax moom nga yéene woon naka jekk. Su fekkee dem nga nag ba tëlee ca taxawaay ba nag nga door a toog. Faslun li ab dog la. Ejj bu dana war qadaa uma fay la nga xam ne fi dimmati nekk na ci baat, mooy nekk na ci aw loosam, mina salawaati ci ay julli. Wala yaxilu te du dagan ak tafriitu sàggan fiihaa ca julli ya. Wa man salla ku julli nag ku la yawman ci bépp bis xamsata ayyaamin juróomi fan, fa laysa bi mufarritin kon du aji sàggan. Mu ne nag boo amee bori julli nga war a taxaw temm ci fay ko. Su fekkee nag amagoo loo lekk te lekk mënta ñàkk, mbaa loo sol te loo sol mënta ñàkk, mbaa foo fatu te foo fatu mënta ñàkk, kon daañu la may nga jëme sa yitte ci yooyu nga xam ne mënta ñàkk. Waaye nag saa yu amee ci bis bi loo xam ne moom mën na laa fegal sa lor rek, may am nga ci loo lekk ak loo sol ak foo mën a fatu fegoo ko tàngaay beeg sedd bi rek, kon da ngay dagg yitte yépp jëm ci fay bori julli yi nga xam ne moom nga amee. Kenn sañu te amee ay bori julli ba noppi di ca sàggan lum néew néew. Nañuy xamee ne yow sàgganoo nag mooy benn bis bu ne nga fay juróomi bis. Mel ne boo jullee tisbaar daal di fay juróomi julli, boo jullee takkusaan daal di fay juróomi julli, boo jullee timis noonu, boo jullee gee noonu, boo jullee suba noonu. Kon xam nga ne genn julli gu teew goo julli rek fay nga bis teg ca moom. Kon nag boo jullee julli nekk ci bis bi muy juróom, kon fay nga juróomi fan. Loolu nag ku ko def ñu jàpp ne yow sàgganoo. Loolu moom ku ko def rek ñu xam ne farlu nga ci fay bor yi nga xam ne moom nga amee ci julli. Li ñu ko tuddee nag ne boo jullee tisbaar fay juróom teg ca, boo jullee takkusaan fay juróom ba julli yi jeex, du ci ab takk. Moom boo fekk daa ñoo xam ne nag la leen gën a jàpp ne mooy bu ñu jullee rek genn julli farata daal di fay juróom sësale ca. Waaye moom noo fexee rek ba guddi ak bëccëg bi nga fexe ba fay ci limu juróomi fan rek dal nay baax, ñu xam ne sàgganoo. Wa yaqdiha dana fay julli ga xalaa naxwi ma ci lu mel na nga xam ne faatatu moom la ko rawe woon. In kaanat ndem nekkoon na xadariyatan di ko jug teew, maanaam mooy julli goo xam ne kooku tukki wutoon da daan matal daawul wàññi. Qadaaha kon mu fay ko xadariyatan muy ko jug teew. Wa in kaanat ndem nekkoon na safariyatan di ko jug tukki, mooy julli goo xam ne boobu daa nekkoon ci tukki di ko wàññi di ko julli ñaar rek. Qadaaha kon mu fay ko safariyatan muy ko jug tukki. Sawaun way yemoo la kaana moo xam nekk na xiinal qadaa ci waxtu fay ga fii xadarin ci ak teew aw safarin wala ab tukki. Daa wax ne julli gu ne namu la rawe woon rekk nga koy faye. Bu fekkee yaa ngi fi nga dëkk doon julli julli ba mat amee ca bor, boo dee fay julli googu da nga koy matal doo ko wàññi. Bu fekkee ngaa nekkoon ci tukki nga xam ne sa sunna moo doon wàññi julli yi matoon ñeent di ko julli ñaar rek, am gu la ca raw nag ba tey boo ko dee fay Danga koy wàññi mel ne yaa ngi ci tukki ba. Duñu seet nag waxtu wi ngay fay bor bi ndax ci tukki nga nekk wala nekkoo ci tukki, dañuy seet waxtu wa ngay leb bor bi. Julli goo xam ne ba mu lay raw booba yaa ngi woon ci ak ñàkk tukki, kon boo koy fay faaw da nga koy matal. Duñu seet ba xam yaa ngi ci ak ñàkk tukki wala yaa ngi ci tukki. Julli goo xam ne ba nga koy leb, maanaam ba ngay amee bor ba daa fekkoon ngay tukki, sa sunna nekkoon wàññi, boo koy fay faaw na nga ko wàññi. Duñu seet nag bi ngay fay moom ndax ci tukki nga nekk wala nekkoo ci tukki. Wa tartiibu toftale ga baynal xaadiratayni diggante yaari julli yu teew, wa bayna yasiiril fawaiti ak diggante aji néewi way faat ya, maxal xaadirati ànd ak aji teew ja, waajibun aji warala maxal zikri ànd ak fàttaliku.